Mansour Sy. Kon ma dugg si waxtaan bi ci 20 minutes la rek, incha Allah rabbi, 20 minutes bu neexee Yàlla. Waaw. Sëriñ bi nag dama ànd ak sama borom kër, mi ngi lay nuyu, du teggin muy jéggi di ñëw di la nuyu, waaye mi ngi lay ziar baax. Waaw, sama borom kër. Sëriñ, dama ko wax benn conférence, ma ne maa ngi nuyu sama borom kër. Benn góor ne ma, man de maa ngi doog a dégg aaya waqarna fii buyutikunna, ndax bi mu nee buyut waxul buyutikum wala buyuti azwaaji, buyutikunna. Waaw, waaw. Waaw, mooy waaw. Kon ma dugg si waxtaan bi. Abdou Aziz Mbaye, jërëjëf, yal na Yàlla fay la, sagu kër gi nga, jërëjëf. Léegi waxtaan bi nag, Hadj Mansour Sy, ci benn bayitu Seydi Hadji Malick laa koy def. Mais bayit bi, façon bi ma koy defee mooy bayit bi ay question laa ciy génne. Waaw, maanaam benn bayitu Seydi Hadji Malick laay waxtaane, mais bayit bi ay question laa ciy génne. Léegi première question bi may njëkk a génne si bayit bi, balaa may dugg ci bayit bi, mooy yéen ñi toog fii ñëpp, mas ngeen a dégg bàyyi yonent bi?
Bàyyi yonent.
Maanaam yonent bi, suñu papa yonent bi, maanaam yonent bi dañ ko wax bàyyi.
Papa yonent bi.
Waaw.
Ak maam yonent bi.
Waaw, mas ngeen ko dégg? Ah, lu tax? Loolu sax erreur la, lu bokkaale la. Waaw, maanaam yonent bi salaa salaam, ay soxnaam dañuy wax ne wa azwaajuhu ummahatul, maanaam soxnaa yonent bi salaa salaam suñu yaay la. Da ngay dégg nii ni yaay Aïcha, yaay Khadija. Waaye bàyyi yonent bi kenn du ko wax. Lu tax? Mooy première question bi.
Lu tax?
Mooy première question bi.
Waaw.
Mais benn ñaareelu question bi, lu tax Seydi Hadji Malick œuvre am yëpp, li mu liggéeyal Yàlla yëpp, liggéeyal ko yonent bi yëpp, maanaam li mu liggéeyal yonent bi yëpp ci ay salaatu, ci ay jàng alxuraan, ci tabax ay zawiya, tuubal ay nit, jàngal ay nit, yar leen, julli, woor, aji Makka, joxe azaka, lépp luy lu baax Seydi Hadji Malick def na ko. Ah, mais pourquoi, lu tax mu ni bu yombal xiyaamee li may présenté yonent bi mooy bëgg ko, mahabba? Lu tax?
Jar naa laaj boobu, loolu la wax de moom. Wal mahabbati la.
Ah, ñaareel question baa ngi noonu. Ñetteelu question bi mooy yonent bi salaa salaam, moom yonent bi salaa salaam, ah, lu tax amul doom bu góor bu mat a wax bàyyi na ko bàyyi?
Boobu amu ko de, amu ko de. Bu naan ko bàyyi.
Ok, gisulut bàyyi bu mu naan bàyyi.
Gisul bàyyi, dëgg la, dëgg boobu dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Lu tax?
Lu tax?
Mooy ñetteelu question bi.
Waaw.
Ñeenteelu question bi ci laay tëjee, mooy ñun ak yonent bi salaa salaam, kan moo gën a bëgg moroomam?
Ah, bëgg nañu de, ak ñu bëgg.
Ah, Aliou Diagne, maanaam ñun bëgg nañ yonent bi, waaye ñun ak yonent bi salaa salaam, kan moo gën a bëgg yonent bi? Benn bi si desit mooy ñun sacrifier li ñu sacrifier pour bëgg yonent bi ak yonent bi li mu sacrifier pour bëgg ñun, bu ëpp doole. Maanaam ñeenti question yi laa génne.
Moom li mu def, moom li mu def, noonu def.
Ah, léegi première question bi mooy ban? Kenn du ko wax bàyyi. Est-ce que xam ngeen ni yonent bi salaa salaam, yonent bi salaa salaam, affection ak mbëggeel, ah, bi mu war a am ci baay war koo am ci yaay, maanaam affection maternelle ak affection paternelle, loolu la ñuy wax, ak affection mbëggeel ci doom, ah, affection yooyu, mbëggeel yooyu, Yàlla daf koo rey, remplacer ko aw xeetam. Maanaam doom bu góor tey bëri na ku ñàkk nguur, doom bu góor a tax. Bëri na ku xuloog famem, doom bu góor a tax.
Waaw.
Bëri na koo xamante ni échoué na, bëgg doom bu góor a tax, parce que affection gum ci am la.
Bëri na koo xamante ni yor na loo xamante ni du yëfam de, waaye yéenewu kenn, doom la ko yéene te doom ji mérito ko mu far échec. Dëgg la wala dëgg? Léegi nag loolu la Yàlla éliminé ci yonent bi salaa salaam. Xam nga lan la ko remplacé? Ñun ñii di aw xeetam. Maanaam yonent bi salaa salaam, affection bi mu waroon am ci doom, tey koo gis doo dégg olof naan kenn rek nga bëgg mu gën la, muy sa doom. Yonent bi salaa salaam kenn dong la bëgg mu gën ñu, muy xeetam.
Moo baax waay.
Donc affection bi mu waroon am si soxna, Yàlla daf ko war a remplacer ko ñun. Ma jox leen si misaal. Bés yonent bi dafa dugg fekk Aïcha taxaw. Xam nga surtout na Aïcha ku xamoon situation yonent bi salaa salaam la. Baax na nag ci jigéen mu xam moment yi boroom këram kontaanee ak yim kontaanul ak yim am envie wax ak yim amul envie wax. Rawatina ngay séeg nitu Yàlla, nga xam yan moment nga xam ni kii am na xaal boo xam ne lu mu ci wax mu nangu. Foofu boo ko xamee yow ku jigéen gi, man nga faa roofu ñaan ne ko doom ñaanal ma doom yu baax nga am wëllu. Boo cuunee nag man nga ko faa def naka su noonu du la yéene doom ju baax nga échec.
Yàlla billahi yéen ci Yàlla musal baaxul.
Surtout na Aïcha dafa gis yonent bi saasam xam ni toll na ci kontaante goo xam ne bu ñaanee Yàlla nangu. Yonent bi sax bu ñaanee Yàlla nangu, rawatina nag mu kontaan yéene ko. Surtout na Aïcha ne yonent bi saa salaam damaa bëgg nga ñaanal ma
Mujaabatan duuna tadbir.
soxnaam. Yonent bi ne ko loo bëgg ma ñaanal la? Mu ne ko ñaanal ma. Yonent bi gestu daal ni Yàlla, surtout na Aïcha mii jéggal ko ay bàkkaaram, bu ko topp dara, bu ko rek la yombal xiyam, jëlal yóbbu àjjana. Da ko wax rek, surtout na Aïcha xat-xattaay ba tàggoog sagom daanu ci kaw lal. Yonent bi saa sam gestu. Maanaam mi ngi mel ni jigéen goo ñëw rek ne ko jëndal naa la kër, sa jabar nga ne ko jëndal naa la kër, wala may naa la boîte or, noonu muy bëggee. Aïcha moom du boîte or ak kër moo ko bëggloo, mais ñaanu yonent bi moo rëy ci moom. Mu xaqataay ndax ñaan gi rëy na. Yonent bi ne ko looy reetaan? Mu ne ko seetlu nga li nga ma ñaan, seetlu nga ko, seetlu nga li nga ñaan, parce que xam na ni nangu nañ ko, mooy dootu ñu ma toppati dara, kenn du ma réglé, war a dem àjjana. Seetlu nga li nga ma ñaanal. Maanaam ñaan gi rëy ci surtout na Aïcha. Déglul, déglul. Surtout na Aïcha jàpp ne affection borom kër ak soxna, borom kër bu kontaan ci soxnaam moo tax mu ñaan loolu. Xoolal yonent bi lu mu wax, ne ko ah loolu nga kontaan ba reetaan ba taqale ko sa sago, kaay ma wax la, xanaa xamoo ne heure bu ma jullee moom laa ñaanal sama xeet.
Allahu akbar. Ah, moo baax waay.
Xoolal loolu dégg foofu. Kon surtout na Aïcha la ko xalaatoon ne affection bu mu am ci moom ak mbëggeel bu mu am ci moom moo jéggi dayo ba tax mu ñaanal ko ñaan gu rëy gi. Mu bëgg koo xamal ni man yonent bi salaa salaam fi doom war a taxawe ci man ba tax ma tàggoog sama sago, jabar war faa taxawe, àdduna war faa taxawe, puus naa fa sama xeeta fa taxawe.
Waaw waay, kooko baax de. Kooko baax.
Kooko baax de.
Waaw.
Benn saxaaba.
Benn saxaaba.
Xadis bu wér la laa lay wax. Nee na dafa am bés mu jóge këram ñëw ne day ñëw ci jàkka ji pour ànd ak yonent bi naafila. Léegi yonent bi salaa salaam kabbar, au lieu mu jàng fatiha ak saar, jàngul fatiha ak saar, benn aaya rek la doon tari. Rukon tari aaya boobu kese, deful subhanallah, siggi tari aaya boobu, sujjóot tari même aaya boobu, jugaat taxaw tari même aaya boobu, julli ga amul sëlmal. Saxaaba bi julli gi bizarre ci moom, mu toog di xaar yonent bi sëlmalu ba noddu fajar mu doog a sëlmal. Maanaam jàppal ni te ñoom seen guddi daanaka 8 heures daan commencé, ndax jant bi day teel a dugg. Kon jàppal ni 8h30 ba 6 heures yonent baa ngi julli julli gu amul sëlmal ci benn aaya. Naka la ñu nodd rek mu muri rido bi ñëw dugg si biir jàkka ji. Saxaaba bi nee na ma ñëw si yonent bi salaa salaam ne ko sa julli démb gi de sama nopp yi nga ko julli dara ump ma ci, mais dafa bizarre ci man ndax jàngaloo ñu ko. Mu ne ko yaa ngi ko doon dégg? Mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko damaa tëdd ba guddi, sama xel nekk ci sama xeet, Ma am ci ñoom yërmande ñeewant, Ma jóg kàbbar Jàkkaarloog Yàlla pour bëgg Yàlla jéggaleen ëllëg.
Moo baax. Kooko baax.
Ma jël aaya ba yonent Yàlla Isa taxawee baar, war koo lay diggante ma borom. Xam nga yombal xiyaam yonent yëppay taxaw baar. Isa mu ne ala baar, mu ñëw taxaw. Yàlla ne ko, Yàlla tax ne ko: Isa, yaa waxoon ne man Yàlla laa si Yàlla Yàlla. Mu ne ko: ah, in qultahu, bu ma ko waxee xam nga ko, su ma ko waxul xam nga ko. Ba ma leen di bind fekk ma, boo leen yóbbee àjjana say jaam lañ, boo leen yóbbee safara say jaam, waaye xam nga ne waxuma leen ko. Ñu ne ko demal. Moussa ala baar nangam. Léegi aaya bi Isa doon wax diggante ma borom, yonent bi ne aaya boobu laa jël di ko barkeeloo si julli gi pour Yàlla jéggal sama xeet. Bi ñuy nodd fajar la Jibril ñëw ne ma Yàlla nangu na ko, ma doog a mën a ñëw julli si. Kooku ak ñun ku ñu gën a bëgg?
وبخيره وبخيره. ولطافة وبخيره. مبشرا داعي العباد بخيره وبشاشة ولطافة وبخيره. شفعه فينا يا رحيم ونجنا يوم اللقاء من هوله وعقابه. وبخيره وبخيره.
Xoolal Sidi Mbaye Abdou Aziz.
الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب. صدق الله مولانا العظيم.
Xoolal, ma dugg ci bayit bi. Xoolal Abdou Aziz, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na samaw xeet ku siy dox, déglul de, ku ciy dox ba dég jam ko wala pont, ah, bu ko jamee balaa mu koy yëg bay siicu, mooy yonent bi metti na ma, ma siicu ko ba pare. Kon moom ak ñun ku ñu gën a bëgg? Xoolal, xoolal, xoolal. Ah, dernière question mooy ban? Xoolal, xoolal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn buñ ko bëgg, bëgg nañu 1000 bu ëpp luñ ko bëgg ñun. Lu ñu sacrifier pour moom, sacrifier na lu ko ëpp pour aw xeetam. Benn laay tëjee ci boobu, dugg ci bayit bi. Benn boo xamante ni ba Yàlla bindee nit ba léegi amul benn kilifa gu mas a def sacrifier njabootam, sacrifier bu mel noonu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn du benn yonent nag. Maanaam dama laa bëgg a xamal ni bi lay waaj a wax nii, Abdou Aziz, ba Yàlla bindee aadama ba léegi amul benn kilifa gu sa mas a bëgg ak njabootam, moo xam moo leen jur ci géñoom wala da leen a yilif wala Yàlla yónni ko si ñoom, Mu def sacrifice bi yonent bi def sacrifice te du amaat ba yombal xiyam, moom kese la. Mooy ban? Xam ngeen mooy ban? Abdou Aziz, yonent bi bi mu waree génn àdduna, Jibril, astaghfirullah, malakul mawt dafa ñëw ci bunt bi toog di xaar. Jibril ñëw dugg gis ak yonent bi salaa salaam, ne ko Yàlla nee na dalay tànnloo ñaar: nga dee léegi wuy ji ko, wala nga dund ba heure bu la neexee milliards yi at. Déglul, déglul. Xam nga baatu tànnloo ban la? Buñ la tànnloo ñaari mbir, dafa am mbir bii mu am lu bii amul. Ah, tey su ma ne la woon tànnal Ousmane Ndiaye, tànn Alaaji Mbaye, dafa am particularité bu nekk ci Alaaji Mbaye te nekkul ci Ousmane Ndiaye, am lu nekk ci Ousmane Ndiaye lu nekkul ci Alaaji Mbaye. Mais soo ne moon tànnal Ousmane Ndiaye wala tànnal Ousmane Ndiaye, du ab tànn. Kon dañ koo tànnaloo ñaar, dund ak dee léegi. Kon bu dundee am na lu mu si gagné, bu dee lan la si gagné? Déglu yonent bi saa salaam bi ko Jibril tànnloo loolu, dañu ko demal ci Yàlla ne ko ñaar yi ma tànnloo mooy ma dee léegi ak ma dund, lan la ci sama xeet di bénéfice wu? Déglul de, déglul de, déglul, ñëwaguma. Lan la ci sama xeet di bénéfice wu? Kon moom yonent bi saa salaam, dee léegi ak dund ba ilal abad, moom loolu garaawul, moom mi ngi xalaat xeetam. Jibril dem ci Yàlla ñëw ne ko Yàlla nee na soo deewee léegi ci âge 63 ans, feebaroo, dara jotu la, ki dàq ci dëkk bi mooy sa soxna, alal ji ñëw na, ñépp nangul nañ la. Soo deewee léegi léegi léegi, li ci saw xeet di bénéfice wu mooy bala ma cee mbugal kenn wala may jël dossier kenn di ko yóbbu safara, dama lay laaj yow yonent bi, soo ne maa baal ko ma baal ko, soo ne maa lakk ko ma lakk ko. Mais soo dee dund nag ba heure bu la neex, sama diggante saw xeet sa yoon nekku ci. Ku si def bàkkaar dama koy fudd ndiggam ngay gis te doo si man dara. Waa léegi tey ñaari choix yooyu yonent bi salaa salaam ba moom yonent bi moom yonent bi bis i intérêt mooy mu dund. Xoolal mu sacrifier intérêt ne naa dee léegi. Ban kilifa moom la ak njabootam ñëw na ko kilifa gi dañoo bëgg nga dee léegi pour ñu tekki, mu nangoo dee pour kilifa yi tekki? Du ko nangu, mun njaboot gi tekki. Moo tax wa mu xayyarun yaxtaaru waxtaara ismallahu xayyarahu, xam waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu. Moo tax Seydi Hadji Malick ku mën a jàngale waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu. Xoolal ixtaara xayyara, ñaar yooyu bokkuñu de. Waxtaara mawlaahu, Yàlla da koo tànnloo ah dund ak dee. Wa xayyarahu, mu tànnloo ko dee léegi muy sa bénéfice su xeet, dund saw xeet duñ si bénéfice oo dara. Yonent bi tànn dee ngir aw xeetam. Ma ñëw ci bëyit bi 5 minutes may tëj. Ah waaw, man na 5 minutes wala? Waaw, kon bu leen way ndax 5 minutes laay bañ mu lekk. Wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati wa taadimi wassalami. Abdou, may ma rek, dimbali ma rek. Waa kay, xoolal Seydi Hadj maa ne na wa laysa lii, awma lu ma lay présenté, amalun jëf, siwal mahabbati, lu dul bëgg yonent bi. Wa laysa lii amalun, amatuma affection ci doom, amatuma affection ci njaboot, amatuma mbëggeel ci àdduna, amatuma mbëggeel ci alal, amatuma mbëggeel ci taalibe. Léegi loolu yépp remplacé na ko mahabbatu Rasulullah. Mais li may laaj ci bayit boobu, li may laaj ci bayit boobu mooy Seydi Hadji Malick bi mu naan yow yonent bi salaa salaam du ma la présenté lu dul mbëggeel, baatu mahabba la wax. Boo delloo ci ginnaaw dane walaysa nafoona ala xubbin mal farq bayna al xubbi wal mahabba. Ah non, foog daara jël seen wàll nag.
Xoolal, gis nga mahabba masdar miimi la, te masdar miimi lu gën a jafe la ci arab. Man de ci ñi dëkke Sénégal, sama njàng na soriwul, kenn laa mas a gis mu taalif ci masdar miimi muy Seydi Hadji Malick. Waaw. Ok, xoolal baatu mahabba bii firi mbëggeel bil miim, mooy mbëggeel gu jub, gu baax, gu positif. Mais baatu xubb mën na nekk mbëggeel gu baax, mën na nekk mbëggeel gu bon. Sàngara baax na wala baaxul? Kenn du wax mahabbatul xamru, xubbul xamru la ñuy wax, bëgg sàngara. Xoolal, xoolal, zuyyina linnaas xubbu shahawaat, waxul mahabbatu shahawaat. Xoolal, wa laysa nafun ala xubbin bila amalin. Comme am na xubb bi duuni amal, xubb bi duuni amal xubbun mazmuum, moo tax mu ne xubb. Mais baatu mahabba nag mooy mbëggeel goo xamante ni li nga ko bëggeel lu baax la, lu jar a bëgg la. Waaw.
Jigéen ñi ne li ngay wax neex na.
Waaw.
Li ngay wax neex na lool.
Jërëjëf waay, jigéen ñi maa leen war a jox ndax tey le 8 mars.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Jërëjëf.
Lu xew foofu?
Ma continuer. Mais li yéeme ci Seydi Hadji Malick mooy xoolal ci bayit bi, Mansour Sy, xoolal ci bayit bi. Seydi Hadji Malick daf see def njàngale mu rëy. Dafa wax ni maanaam mahabbatu rasul, bëgg yonent bi, ñaar a koy joxe, ñaar moo koy joxe. Résultat bi ci ñaar lay feeñ. Maanaam déggoo ma de.
Ñaar lay feeñ.
Waaw, maanaam tey comme ma yor ma bëgg garabu màngo, man la garabu màngo day ñaari mbir a koy jëmbat. Boo ko jëmbatee ba pare, bu meññee ñaari meññent lay am. Maanaam ci bëy bii al mahabba mooy garab gi, mbëggeel mooy garab gi. Li koy jëmbat ñaara koy jëmbat, al amal wal amal. Maanaam al amal wal amal yuxaqiqaani al mahabba, at taadim wassalam yuathiraani al mahabba. Aha, waaw. Aha. Te xoolal, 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 baatu amal ak baatu amal lenn mooy seen différence, mooy ayin bi ak alif bi. Te ayin bi ak alif yi ñoo bokk fu leen di génne, xuruful xalq la. A, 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 a. Xam nga lu waral loolu? Amal mooy intention, amal mooy jëf. Jëf boo gis intention ko tax a jëf. Jëf bu àndul ak intention naafiq la. Intention bu àndul ak jëfal jëf ak tayal la.
Ah, bu yéene sellee ko
Maanaam amal kese kese, nga am intention kese kese, nga dugg ci biis bi, borom biis bi ne la paasal, nga ne am naa intention paas, toog. Déedéet. Ah, ngay jëf te li ngay jëf gëmoo ko, amul njëriñ. Kon mahabbatu rasul, Seydi Hadji Malick nee na bëgg yonent bi salaa salaam. Kon tey ku fi jógee na nga xam ni boo bëggee ji garabu bëgg yonent bi ci sa biir xol, ñaar yi nga koy jiyee: al amal muy firi jëfe, al amal intention bëgg-bëgg. Kon boo bëggee yonent, boo bëggee bëgg yonent bi, du looy wax nii, mais al amal. Amal gi mooy lan? Mooy da ngay jëfe sunnaam, di jaamu Yàlla, mooy amilu saalihaat, amilu saalihaat. Amal gi mooy lan? Amal gi mooy lan? Bëgg gi nga bëgg àdduna. Ah, ok, liman yuhibbu mutii'u.
Mahabba la indi foofu.
Ok, mahabba la indi. Ok, xoolal, waaw, bu ko defee amal gi muy jëfe sunnaam, amal gi sa bëgg-bëgg ak sa sentiment yépp, sentiment ak jëf ñooy jëmbat garabu mahabba, mahabbatu yonent bi saa sallam. Léegi boo jëmbatee garab gi nag, fan lay feeñe? Ci ñaar: at taadim wassalam. At taadim nga di ko màggal, doo ko yemaleeg dara. Wassalam yi nga jébbalu ci lépp lum la wax nga def ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah.